INSEPS, organiser ses entraînements, programme ne lii mooy stratégie bu ma war a teg, mu wane jël Tapha Tine, wane ko waa INSEPS, waa INSEPS wan ko, mu ne lii nii laay préparer sama combat. Ba mu ñëwee, loolu la récité ci combat bi, Yàlla may ko ndam. Gis nga, dama laa yaram, il faut nga koy reposer. Yaram du chaque jour ngay dem ci salle yëkkati poids, def nii def, da ngay dem ba da ngay user, maanaam da ngay jàpp mbër doo jàpp. Gis nga, mun naa la jox benn champion, Lac de Guiers. Man mës naa dem jour Korité fajar nii, ma ne xaaral ma dem géej quoi. Xam nga Korité gars yi du ñu rey xar quoi. Ma ne non, xaaral ma dem géej dawi ji. Ma ànd ak sama frère ñuy dawi nii, mais maa ngi ko gis géej muy entraîner jour Korité, te pourtant kenn gënu ko sérieux ci entraînement. Mais regarde buy lutter avec ses adversaires, da ngay gis ne sax maanaam stratégie du fi nekk pour nu mu daanee adversaire am, te pourtant moo gën a sérieux ci entraînement. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee?
Waaw, mais Lac musul ñëw combat nga ni accum amul entraînement.
Waaw, ok, mais nag dama lay wax, am entraînement mam am stratégie, indi stratégie bu may gagner sama kii. Dama lay wax leen, Lionel Messi ci football bi, mook joueur yi ñoo bokk lu ñu entraîné, mais dafa am lu ñu naan don. Don dafa nekk ci moom, moo ko fi téye ba tey. Don avant tout da ngay am savoir, da nga koy xam ba pare, maanaam da ngay réciter, dañ la koy jox ñu ne pratique ko, pratique ba pare yow nga xam lan la. Maanaam mbër yi il faut ñu jàng bëre. Boo téyee mbër, nan ngay kiyee mbër bi nii, boo téyee mbër nan grand. Man toog naa nii laa la wax, Abdou Diouf, mbër bu mag, muy bëre mbër bu ñuy wax Khadim Ndiaye 2 ci kalaafu Gaston bi. Mu jóge écurie Waalo ñëw écurie de lutte Balla Gaye di entraîner nii. Man témoin damaa woor quoi. Muy bëre moom, di bëre moom ba mu yàgg, muy préparé kalaaf boobu. Boo xoolee dafa daanu, su lay dog moo leen daan. Mu ñëw di bëre, di mottalee contact am si école bi quoi. Abdou Diouf mbër. Balla Gaye na ko booy bëre mbër boo xam ne yaa ko sut, boo koy mbot, bul mbot rek téye sa yaram. Mu koy wan ni ñuy mbotee quoi. Mu wan Abdou Diouf ni muy mbotee, mu ne ko booy mbot, bul mbot rek téye sa yaram, yaa ko gën a ñool, boobaa da ngay surux. Booy mbot da ngay jàpp ci ngemb, ngay yóbbu, nga rey fii taj, nga xam ne buy daanu comme nii lay daanoo, comme Balla Gaye nu mu ba muy kii Modou Lo, Modou Lo kale, mu koy yóbbu, Modou Lo kale, gisoo loxo bi la dindi bii, te da ngay dóor loxo bi, nga xam ne loxo bi doo am appui quoi, du ko teg, nii lay jaaxaanee. Boo xoolee ba muy daan giri sax, giree ngi bëgg a teg loxo bi pour kii ko, mais loxo bi.
Mais loxo bi la fël.
Waaw kay, mu koy wan tafa. Abdou Diouf noonu la dem réciter si kalaaf bi, daan Khadim Ndiaye un. Looloo lay wane ne làmb da nga koy jàng, maanaam da ngay wan mbër da ngay mën a bëri. Maanaam léegi mbër yi dañoo mënu bëri, dañuy ñëw show show, gars yi show yi la ñuy gën a bis ba fàtte performance su nit ki wala nit ki lu mu mën, nit ki lu mu mën. Parfois nag looloo sonal mbër yi bëri, dañuy ñëw daw fii folklore bi, xam nga, yuuxu ba doo xam mbër bi li ñu naan kii diw lii diw lii. Tamit gàllaaj bi day bëri ba talent mbër bi yow doo xam lan la. Mais gars yi mën nañ bëre de. Gis nga, ma bañ a def hors suite.
Balla mën na bëre.
Torop li torobee toog naa ba taay laa la wax, ay mbër am problème daan, mu leen di wax ne booy daan mbër bi nii nga koy daan.
Balla Gris ñaari combat la bëre, benn bi décision arbitre la, benn bi da ko daan copain.
Beneen bi da kaa daan kay, mu ngi ko da ko daan ba tëral ko 2022.
Da ko daan, waaw. Digal, digal, digal Ibrahima.
Waaw, gis nga, naa la wax leen, Balla Gaye ba muy bërëg Yékini, ba muy bërëg Yékini laa la wax de. Nekku fi sax di nekk fii di kii nii de, dafa ne kii rek dama koy xool, dama koy daan. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne parce que li muy bëree daf ma arrangé. Balla dafa nekk mbër boo xam dafa bëgg maanaam jàppante tak ngeen wàcc nii, nekk si suuf di dugg di génn di juga ko kii. Moo tax moom bu jàppantee nii rek dee ko xool. Dafa nekk mbër boo xam ne maanaam bëre bi, maanaam bu jàppee rek, bu jàppee nii moom naturellement dafa xam ne maanaam neew ma ne moo dàq bëre mbër yëpp de. Mais daf ko mën quoi. Maanaam xam nga lan moo ko doon manqué? Maanaam contact la gëjoon di def. Maanaam mbër da nga war di contact pour di amaat repère, comme joueur bu gëj a dugg terrain rek da ngay manqué repère pour am repère pour mun a jouer, xam joueur bi fu taxawee fan nga ko mun a passe football quoi. Parce que joueur bu dul dugg si terrain rek du mun a rectifier ay lacunes am quoi. Loolu moo ko xaw a téye. Mais buy gis nga buy contact di yëg diin di contact, waxuma la sax saal, mais buy contact di yëg diin, Gis nga yaram bi, maanaam yaram bi day commencer, parce que salle moo nekk ak contact boo ko salle moo nekk, da ngay dem salle di yëkkati, parce que loolu weñ la, da nga koy yëkkati, mun nga ko maîtriser, mais nit day rëcc. Mais gis nga buy contact, waaw.
Ibrahima. Ibrahima, Ibrahima.
Waaw, maa lay dégg.
Combat bi ñu ngi ciy xaar waa Géejawaay ñu booloo, comme que Sa Thiès amaale na combat, ñoom ñaar ñu ngi xaar ñu booloo, ñu ànd contact, mayante doole. Xanaa waa Géejawaay bii paa dinañ lëkkaloo ci combat bii de, bu ñuy ñëw ñoom dinañ jënd ak ay victoire comme ni waa Parcelles di def.
Non.
Parce que Bu na boowul Parcelles isaa yi nii, lambu wuy ji na Parcelles.
Loolu. Waaw, mais nag nañ waxante dëgg quoi. Xëy na Franc moo am Parcelle dafa am ay victoire yu kii quoi, maanaam ay victoire yu mag quoi, comme ku ci mel ne Franc moo fi am victoire ak Modou Lo, je pense.
Ak
ñoom ñaar ñoo am victoire gi. Non, Mbacke Faye, boo xoolee ki mu daan ki moom, mun nañu wax ne comme Mbacke Faye combat am da nga koy jël nga tëkkale ko Combat par exemple.
Non. Non. Comme que daan na rek, maanaam ñoom ñaari journée.
Waaw.
De Zarko.
Non, Petit Lo, Petit Lo, Petit Lo daan na.
Gris Bordeaux.
Petit Lo daan na temps yii passé.
Waaw.
Ñoom dañoo jénnee ak 9 points, bii tamit dañoo jénnee ak 9 points.
Waaw, mais tamit Géejawaay ñuy Géejawaay tam génne nañ ay point de pour fàtte.
Non, Géejawaay dañ la jénne point. Boo xoolee ndigal.
Non.
Boo xoolee Combat bi passé ndigal.
Fils de Balla. Non, ndigal.
Ndigal dafa amoon confiance tellement que boobu buñ koy wax ñaanal sax, dañu du ñaanal boppam parce que moom gëm na ni day daan.
Non, combat boobu ndigal préparation bi baaxul encore une fois. Ndigal Un mois la jël combat bi.
Ibrahima Dia. Ibrahima Dia.
Combat xaaral tëj pa chapitre boobu. Un mois la jël combat bi parce que combat kii Mama Lamine ak kii moo yàqu. Caatu Yaraax ak Bébé Saloum beeg kii Wës Jàmbaar.
Jàmbaar.
Mais vu que ne moom Alburax la bokk, mu ne xaaral ma sauver leen bis bi quoi. Mais booy bi su ko paree woon comme qu'il faut, parce que ndigal munoo daan ku mel ne Jacob Balde. Jacob Balde, te xam nga ne yow Jacob Balde carrément lutteur, mbër bu mag la léegi. Munoo ko daan ku toog 5 ans bëre woo, 5 ans xaw ma 4 ans bëre woo, ñëw def sa retour nga daan Jacob Balde, parce que ndigal 2019 la gëjoon bëre. 2022 ci mondial bi la ñëw, 2022, 4 ans xaw ma la defaat retour am, xaw ma 3 ans mu ñëw daan. Kon donc loolu ki, mais dama ne la Parcelle li ñuy def nii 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 nii, ñoom noonu ñu ngi koy def noonu noonu yee na ñëpp. Mais dama ne la Alioune Seye 2, le lutteur bu ñuy wax Alioune Seye 2, doo dégg mu naan mafia kara bi, da nga koy dégg mu koy wax Alioune Seye 2 laa la depuis 2019 laa la wax, day jël booy yóbbu leen diinu Tivaouane Peulh. Fils de Balla Gaye fala, Fils de Balla fa la amee dooleem bii mu am, doole bii Fils de Balla am fa la ko amee. Alioune Seye 2 li mu am yëpp fa la ko amee. Jackson fa la ko amee.
Waaw, mais Ibrahima. Ibrahima.
Caatu Daouda Fall.
Ibrahima.
Waaw.
Doguma la, foofu tamit dafa am benn parenthèse bu ma fi ubbi, parce que man tamit je suis de Guédiawaye. Man waa Géej mbër du ma supporter benn mbër bu du Guédiawaye, comprendre nga?
Dëgg dëgg la.
Mais olof da ne lu waay waxadi waxadi tamit wax xam ne golo mën naa yéeg. Gis nga làmbu tamit dañuy wax qu'on se dise la vérité, làmbu dafa ñibbi Parcelle. Xam la moo tax mu ñibbi Parcelle? Da nga may poser question boobu.
Lu tax mu ñibbi Parcelle?
Maanaam waa Parcelle de un fonk nañ entraînement régulièrement, dañoo fonk entraînement. Deuxième chose mooy dañoo tàppe xol yi, ñoom ñépp doon benn. Modou mooy imam, Franc mooy lekkaam, xam nga sàppe si jub, ñoom noonu lañ ko doxalee. Ku tuuse Modou, tuuse nga ñëpp. Ñoom dañ ko teg par ordre. Yaa ngi may dégg? Mais Géejawaay jubóo boobu amu fa. Dañu waxante dëgg. Mbër yi dañuy xeexante si Waaw, dafa ndànk, Fils de Balla ñoo dëkk.
Non.
Maam
C'est vrai, c'est vrai.
Fils de Balla ñoo dëkk.
Man pourtant
Amokaat la dëkk.
Ñu Ñu dégloonte, ñu dégloonte.
fa laa dëkkee.
Waaw, amokaat marché Maam Diarra wetu ko Ousa, man côté boobu laa nekk. Yaa ngi may dégg?
Man fa laa dëkk.
Waaw, defal ndànk. Suñu waxante dëgg te Yàlla tax, ñoom jubóowuñ seen biir. Ku si nekk mën nañ la tim tim micro ngay wax ni, mais yéenante wuñu.
C'est vrai.
Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax, parce que Yàlla dëgg la bëgg.
C'est vrai.
Fils de Balla tembe nii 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 du wax ak Thiatou Daouda Fall, parce que lan ki Moussa Ndoye bi mu jël.
Moussa Ndoye.
Yaa ngi may dégg? Te pourtant day liggéey, am na droit jël Moussa Ndoye parce que dañuy mayante xaalis. Ama Baldé jël na fi Modou Lo, Boy Niang jël Modou Lo. Loolu ak làmb ñu ànd. Gis nga, tant que ñoom tapewuñ xol yi la dëgg de. Gis nga tey bu teyee mu ànd ak Balla Gaye ñu juba, bu subaa am li leen lii séparation am guy gi noonu. Tant que booloowuñu jël kenn jiital ko.
Topp seen ginnaaw, booy yéenante jàmm, duñ mel ni Parcelle. Parcelle nag amuñu problème boobu. Sens boobu lañ ëppee Pikine, sens boobu lañ ëppee Géejawaay. Te tant que
Yéen ngeen ni Parcelle dañuy contact ba pare, kenn jël ngemb yëpp dem fóot ko.
Xoolal loolu, maanaam loolu waxuma la sax kii, mais loolu ndimbalu suñ borom day ñëw, parce que Yàlla suñ borom moo bëgg ay nit ñu ànd. Ay xol bu ñu àndee, loo yóotu, looy wuti ji, da nga koy am. Géejawaay ba ñuy mel noonu ay jamono, wallahi hazim, gis nga ni mu doon ñëpp ay am victoire. Mais da ngay gis mbër mu mag bi bëree sax, kenn nekk si suuf di ko xeex dëkk Géejawaay. Loolu naayi sul nañ boole seen xol yi mu doon benn, xàccandoo, dóorandoo, parce que liñ am looloo lañ ko may. C'est ça le problème, du leneen.
Pourtant Parcelle ëpp ñu ay champion Géejawaay, ëpp ñu ko Pikine de.
Non, Géejawaay dama lay wax moo ëpp ay fruits, maanaam fruit ci làmb. Ay mbër yoo xam ne mun nañ tëj stade.
Oui, ay produits.
Parcelle moo ëpp gox boo dem, moo ko Pikine boo demee quatre mbër la, quatre wala cinq ñoo fay kii. Maanaam boo tuddee à part Eumeu Sène, Boy Niang ak kii ci ginnaaw, ñaara fa nekk.
Dama ne la Parcelle, Pikine lañ doon jàngee.
Wala presse.
Parcelle, Pikine, ñoom sos ak ñoom ñëpp Pikine biir kër Falaye Balde lañ jàngee bëre. Ay mitrailleuse gars yooyu.
Ñoom ñëpp la.
Parcelle léegi la Parcelle maanaam moo, waaw, Modou moo ñëw, xam nga, dundal làmbu ba jeune Parcelle yi bëgg làmbu.
rek fa yóbbu.
Mais Parcelle bu njëkk ak Pikine, maanaam Géejawaay ak Parcelle ak ñoom ñëpp ci Pikine lañ juddoo, parce que Pikine moo newoon base bi, xam nga boobu.
Maas, maa ngi la koy wax sànq ne kii as Seyna dafa posé woon benn question, mais après jotuma cee répondre. Gis nga, dama lay wax leen, gis nga Géejawaay ci booba ñoom xam na bu baax a baax a baax lu leen di xaar saison bi, te booy duñ leen baal. 54 ASC yi, xaw ma 53 ASC yi, wax nañ leen ko, ñoom dégg nañ message bi. Dañ leen wax ne leen li ngeen di wax ni yëpp du par ñun xam lu ñu leen soxla mooy ngeen gañeel ñu suñuy journée yi, maanaam combat yi ngeen am yi, combat capital yi ngeen gañeel ko. Te Balla Gaye, booy dañ ko mere contre Boy Niang parce que dafa xeeboon combat bi. Xam nga ñi ko waroon ñu waxuñu ko ne kii ngay bëreel mbër la. Boy Niang ñëw def benn accident contre Tapha Tine, Tapha Tine dóor ko mu daw génn, loxo bi damm. Gaa yi naan noo du bëri ay genre lii du jaan yi, naan noo kii lii du combat, lii du combat boobu moo dem ba jour combat bi loolu répété. Balla Gaye xam ne carrément ne Boy Niang waru ko woon daan, mu xeeb Boy Niang, Boy Niang daan ko. Moo tax combat bii nii booy teel nañ ko wax ne ko combat bi bul ko, parce que ki ngay bëreel dafa bëri wax, te ñu nekk ci ginnaawam, gis nga dañuy wax lu la neex, dañ lay dépasser, orgueil la ñuy laal. Moo tax combat bi, que ça soit muy Thiatou Daouda Fall, premièrement Sa Thiès, lu ñu naan sa dernière chance bii mooy combat moo xam ne daf ko war a indiwaat ci làmb, ndax dafa raté des examens. Trois examens la raté.
Saa waay, ubbi nga point bu garaaw nag. Sa Thiès Zarko.
Trois.
Moom laa la bëggoon a wax, Sa Thiès, est-ce que waa Guédiawaye dinañ ko baal?
Non, duñ ko baal, duñ ko baal.
Mais Seydina Ousmane.
Moom xam na ko sax, il sait très bien que ne booy duñ ko baal, te xam na ne combat bi parfois nii gis nga dafa defoon retour jël rëg-rëg, Boy Niang daf ko daan daw dem, Ama Baldé dem, ñëpp dem, moom mu war a dem demul, mu perte contre Boy Niang. Rëg-rëg naroon nekk fii lëmbale ñëpp, daan Elton, daan Gris 2, lëmbale takk kii bi. Sa Thiès def retour bëreeg moom daan ko. Eumeu Sène ubbil ko opportunité pour mu daan dem. Kenn xamul lu mu bëree jour boobu, nekk fa taxaw naan nii naan nii naan di léetoo, te Sa Thiès kenn xamul ko ak léetoo. Mu ñëw combat am mu am ci défaite. Combat bii nag boo gisee mu jël ko, dafa nekk combat boo xam ne tey, imagine toi tey Zarko bu jëloon tey Eumeu Sène daan Eumeu Sène, léegi lan lay wax Sa Thiès? Ku la daan maa la daan. Waaw, tey Franc bii tey bu jëlee tey Eumeu Sène daan Eumeu Sène, lan lay wax Sa Thiès? Du ma sa morom, ku la daan laa daan. Yaa ngi dégg? Moo tax làmb parfois da ngay jël benn combat boo xam ne tey ngay dee, ah combat bi tey ngay dee quoi, nga jël ko pour tegg tuuma. Sa Thiès tey dafa war a jaayante tey. Nga Sa Thiès xam nga daan na Reug Reug, dindi na tâche boobu. Tey dafa war a jaayante tey, jaayante lu mu munti am, mu bëre Zarko ak Franc daan leen ba pare pour mun a dem bëre Modou Lo.
Mais est-ce que yéen waa Guédiawaye yombalul leen Sa Thiès combat bi ci contre Zarko?
Non, non. Non.
Seydina Ousmane.
Waaw.
Seydina Ousmane, gis nga combat boobu, ku ko yombaloo Sa Thiès, yaa ko lor ci combat boobu. Man sax dama ne combat boobu, man su ma nekkoon ci staffam di dogal, du ko jël, parce que man combat boobu gisuma fu mën a yóbbu Sa Thiès quoi, maanaam. Est-ce que comprendre fu may waxee?
Waaw.
Waaw, parce que tey Sa Thiès bu daanoon Zarko tamit, dañ naan Sa Thiès moo ko mën rek. Xam nga qualité yi bokku la ñuy wax, mais ay bu ko Zarko daanee, loolu mooy kaawu Ama Baldé ak Franc, parce que ñëpp dañoo misé woon ci Ama Baldé moo mën, moo mën, moo mën, moo mën. Tey loolu moo ko indil tey lii nii. Kon donc Sa Thiès, combat boobu li ko ci war mooy liggéey, liggéey, entraîné ba wow kongu, contact ba onze, ñëw teg der, teg fulla ak fayda, wane njàmbaar, daan combat boobu. Combat boobu sax daan ko taxul gars yi kii ko de. Man de bu su daanee Zarko sax ma du tax ma baal ko. Na jëlaat comme ku mel ne ay Tapha Tine wala ku mel ne ay Modou Lo, combat yooyu noonu wane ne damaa bokk ci làmb, xale laa.
Mais combat boobu, est-ce que du test waat, du ñëwaat, test bi du ñëwaat ci Sa Thiès contre Modou Lo?
Waaw, day ñëwaat.
Test la, c'est un test.
Test la.
Test la, parce que Sa Thiès, il faut nag mu xam lenn.
Test la. Waaye nag waaye nag
Dafa raté trois combats yoo xam ne waru ko woon perdre. Dafa raté trois combats yoo xam ne daf ci lutter loo xam ne kenn comprendre contre Mali.
Cey balaa ñoo laal Modou Lo. Bu leen fàtte ni bu leen fàtte ni bu leen fàtte ni Franc mi ci wet gi. Modou Lo instant yii laal.
Waaw. Moo tax nag Moo tax nag mu war a reyante, daan def le tout daanaat Zarko.
ABK.
Sa Thiès, moromam yi dañ ko fi bàyyi quoi, dañ ko fi bàyyi de tout, te moom moo leen dàqale palmarès. Imagine nga am 14 victoires xaw ma 3 défaites, xaw ma 15 victoires.
ABK ba.
15 victoires, waaw, 15 victoires, 3 défaites. Sa Thiès moo gën a moo gën a rafet le moo gën a rafet le Ama Baldé palmarès.
Ay Modou balaa Modou balaa Modou Modou balaa gars yi
Mais Ibrahima.
Moo dàqale Boy Niang, waaw.
Ibrahima, man damaa ragal Zarko.
Waaw, mais nag dina tëdd de, Zarko.
Parce que boo seetloo Zarko, keroog maa ngi koy wax Makarim ni ko Zarko yàgg nañ ko jox avance Sa Thiès, mu lànk ni du ko jël. Mais boobu man dama jàpp ni Zarko dafa pareegul woon, moo tax jël ko. Bi mu demee ba pare, moo ko laajal boppam.
Dëgg la de.
Non, Zarko dafa am lu mu demandé waa Alburax quoi. Daf leen wax ne leen dafa bëgg comme ñaari avance. Zarko dafa ne il veut lutter avec Sa Thiès. Dañ ko tegal na ko Sa Thiès mooy sa adversaire, mu ngi nii.
Seydina Ousmane, maa ngi ñëw dégg nga, maa xaw a jàpp tuuti, maa ngi ñëw.
Alburax
Maas, waaw, Maas.
Yow abonné naa ci yow, incha Allah léegi saa booy live naa dugg. Ibrahima, maa ngi ñëw.
Waaw, abonné rek.
Waaw, nuyul ma waa koñ bi yëpp.
Maa ngi ñëw léegi, waaw, maa ngi ñëw léegi, incha Allah.
Ibrahima, digal.
Dafa am lu ñu ko proposé, parce que des fois tamit promoteurs yi ñooy xool lu leen arrangé. Combat yoo xam ne ñoom moom lañ ngeen promoteur bi dañ ko wax ne ko moom dafa ne Eumeu Sène la bëgg, moom en personne dafa ne Eumeu Sène la bëgg, nañ ko jox Eumeu Sène. Mu ne leen non, te waa Alburax ne ko, te Alburax ñooy fay, ñu ne ko carrément ne ñun Sa Thiès lañ la bëgg a proposé, Eumeu Sène Alioune Seye 2 lañ ko bëgg a jox.
Makarim, Makarim, mën nga ma ko téyel fii nii, ma ñëw dans 2 minutes. Ibrahima, mën nga discuter ak Makarim.
Waaw, ok Makari. Léegi en fait dañ ko wax ne ko.
Waaw.
Yow
Waaw, ziar naa la, Ibrahima.
Waaw Makari, maa lay ziar. Xam nga léegi dañ en fait ñoom dañ ko ne carrément ne yow mënuñu laa jox Eumeu Sène, yow Sa Thiès lañ lay jox, parce que moom la nit ñi ëpp lu ñuy demandé. Te yow Sa Thiès da la daanoon, te Sa Thiès actuellement nii, yow ak Sa Thiès da ngeen war a bëre, ku gañe, ku mu daan dem ci kaw. Yow bu ko defee, yow boo daanee, il se peut déwén nga bëre entre Balla Gaye wala nga bëre Ama Baldé. Zarko loolu lañ ko wax. Mais quant à wala Eumeu Sène, quant à Sa Thiès nag, moom dafa bëgg a bëre gi Modou Lo, mais Modou Lo bëggul bëre ak moom. Modou Lo dafa ne bëre wu ak Sa Thiès pour l'instant quoi, maanaam jëlul combat bi pour l'instant. Kon Sa Thiès du toog di xaar Modou Lo boo xam ne déwén lay bërewaat. Kon donc Sa Thiès, il est temps que mu bëre benn combat boo xam ne combat capital la, combat boo xam ne da koy relancer waat pour mu mun a bokkaat ci course bi, parce que moromam yëpp moo ci ëpp victoire, moo ci gën a néew défaite, te gars yi dañ ko raw di bëre combat royal, moom mënul dem. Kon donc moom léegi day wër combat xaalis quoi, combat boo xam ne da koy may xaalis, te Zarko da koy may xaalis. Gris Bordeaux daanaka mu ngi ci porte de sortie foofu, munu fa am dara.